من الكرب. رجعنا من المولى في خير مطلب مفزنا به في كل دف وفي جلب. لقد صار كنزا باقيا إذا لنا يقينا بما لا إذا كل ذي دهب. إذا ما تلوننا مفزنا بمقتضى إلى خيرنا من سيره الجالب لبي. قهرنا بأداء وخدنا إلى الأكرم الوهاب في البهت والقرب. تفارقنا أداء وسكوى البلاء وأنينا القصب بعد الدي والجدب. صبرنا بميمان أدانا تراقيا بجاي لسي أمدا أو قد خد الدهبي. علي صلاة الله جل جلاله بالألقاب أنهالف أبل الإسبي. علي سلام الله ما دام مصطفى ومولاي المولى بي أصب الزبي.
88.5 FM.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay. Jërëjëf Seexul Xadim. Saana ilaahi bil munaajaati wa abadan axnaa yi xanaati dala xalaya xulaama awliya man laa yusar quwati awliyaay. Xasidati faaxat xasaayidal kiraam wali taquudu abadan xayral malaam. Xasidati faaxat xasaayidal kiraam wali taquudu abadan xayral malaam. Hadiyati
Kiley wutaasimi ba yonen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu fallas ruuyi kile wutaasimi. Kon abaabi kirin sadiq kusaset xiwalo faay rafiqun nabiyul mus tabaqaaran bawo salimto turaan ma tijaali rabbi wa baabula.
Ñu ngi jéggulu ci dog-dog boobu de. Hadiyati muxjalatan kulla man kaana muaasiran wa axsahul ma axsahul ma hadiyatin muxjalatan kulla man kaana muaasiran wa axsahul ma maxa tawajjatoon jaxal nasaarullaahi li yabillaahi ilaaha illallaahu. Ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuuba, Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Lépp li mu bëgg ci ñun, Yàlla na ko saa borom defal. Li nu bëgg ci moom itam, mu yàgg fi lool te wér, Yàlla na ko mën a ànd ak moom ci lépp gën a rafet, lu mujjee ñëw gën a rafet ci barkeb Seexul Xadim. Mu mel ne sëñ Fàllu ñoom ñoo fi jóge léegi, doon équipe boo xamante ne dañuy waxtaane li nga xamante ne mooy li ñuy wax actualité, muy li dox ci réew mi fii ci Baol Média. Ñu leen di sant, di leen di gërëm, ndax ñoo ne ñokket ñu ne ñun di leen ñaanal fa ñu bëgg a àgg ci liggéey bi, Yàlla leen ko saa borom defal. Ma jàkkaarloog di jekkamoor yi ci xarala gi. Yi ñaan rajo Baol Média li muy bëgg ci wàllu social itam, Yàlla may ko ko muy doole joo xamante ne dina mën a jàppale askan wi. Tey nag seen rajo Baol Média atu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko bokk bëgg.
Muy am gaaw bu jot ak dibéer ji jot, muy samedi ak dimanche.
Kuna ma bëggoon Seex Bamba teew koor mu lekki la xanaa kaani doom ba tax ñama Seydi Fallilo salim too. Mamad al Muxtaar bilaay waxta woo aliyo salafan man bi xaat ma laxya salim too. Turaat ma tijaali rabbi wa baabu lay lam yaaku murtaja. Kitaabun man daan narjo min Allahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra min alkarbi. Ya xaadimal Muxtaar la tansa faman yansawu falmat ma tan muqaddu.
Jërëjëf.
Aba Bakrin sadiqu zaazat wal wafa rafiqu nabi Mustafa xaran baw. Aba siftin الفاروق قد رواه نادر في جسدنا مصطفى أيضا سفسو. أبي ساب من لا ابن نابان سليا لو نور ثم نور نعم المبايو. أبا سبت المختار روان ما ينو بدل هاي برو وقت ابني من مجرو. أصابا رسول الله أني خديمه ميبا لكم بلا ويخلا ويغلو. Bu dem xaar yaa laale waa njool Makka muy nelaw ba tax noon balaal saab tax ko ngir soppaasimi. Ababakar Sadiq ni may taaw di ngembalam gannaaw Yàlla maam leen Makka. Amar jóg ni maa toj tax yaa maa nodduloo Bilaal gannaaw Yàlla maa tax Makka gëm gan jaasimi. Usmaan jóg ni maay nooray ni maay denc ñaari doom ñu yoon nen bi ju def leen maa may ngeen jaasimi. Dama xeex te Xaybar xeex te yéen kenn kenn jógul bilaay àll yoo am ngor ca moo doon naasimi.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi Rahmaan. Ñu ngi jégglu ci dog-dog boobu li ci suñu coobare. Àdduna nag mooy doxe noonu. Mbokk yi, niñ leen ko waxe woon rek, yéen a ngi ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko bokk bëgg. Émission ëttu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak moom gaaw bu jot ak dibéer jot, muy samedi ak dimanche 21h30, muy 9h guddi bu tegalee 30 simili. Tey nag ñu ngi tuddee émission bi Serigne Modou Thiam, nekk foofu ci Touba Daaru Xuddoos. Moom lañ ko tuddee tey, di mag mu baax, mag mu yiw. Suba ak jàmm buñ ko fekkee catal ko, ñoo ngi ko tuddee soxna Ndey Njaay, di doomu Baay Njaay, dëkk foofu ci Daaru Tanzil, jàkkaarloog boulangerie bi, di magi soxna Mbenn Beñe, di soxna Baay Bada Njaay. Moom lañ tuddee émission suba bi dibéer ji, incha allah. Kon képp koo xamee ne bëgg ngaa bokk ci waxtaan wi rek, ginnaaw bu ñu ubbee ligne bi ci kanam tuuti daañ ko ubbi, muy Numéro bi 88 ñaari 8 628 6 ak 2 ak 8 19 1 ak 9 05, muy 0 ak 5, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ñaari numéro yooyu, waaye crédit lay doon, du doon ligne, du doon ay bonus ak i buuñaa, crédit lay doon. Crédit li tàmbalee 40 ba 1000 francs, loo ci am di nga wax say soxla. Bu ko defee ci kàttanu Yàlla rek dañuy ñëw andi leen li nga xamante ne moom lañ tërale mbir yi, maanaam laaj yi. Ginnaaw laaj yi itam aslëf ci ay cax, mu mel ni atu Baay Seex tey ñu tudde ko Baay Mut Caam ci Daaru Tanzil. Kon laaj yi dafa am fuñ ko joyal jëme ko, ngeen bàyyi ci xel. Yéen ñi nga xam ne ay balamañse ngeen, ngeen góorgóorlu xam ne laaj yi ñépp la ñeel, waaye dafa mel ni ci yéen la xaw a jooy jëm, ndax yéen lañ tudde émission bi. Kon suñu laaj bu njëkk mooy wolof dafa léebu ne ku dem tëgg macaam teg la tànk, ku dem tëgg macaam teg la tànk. Loolu mooy suñu laaj bu njëkk, lu mu tekki, lan mooy macaam ak tànkub macaam mooy lan? Kon lu mu tekki, waaye lan mooy macaam ak lu waral olof di ko wax, ak bi mu ko waxee léebu ko ba noppi lan la wundu, lu mu ca jublu, ndax daa nekk ba noppi waaye am lu mu juble, lu mu ne duut baaraam, yum ne duut baaraam sax du lenn rek. May laaj itam salawit mooy lan? Salawit ngeen bàyyi ci xel, salawit lan mooy ab soy? Ab soy mooy lan? Lan mooy ab soy? Lan mooy salawit? Loolu maa ngi koy laaj. Di leen laaj nag saddu mooy lan? Saddu lan mooy ab saddu? Saddu, ab saddu. Lan mooy suur? Suur, suur mooy lan? Di leen laaj lan mooy ñiim? Lan mooy ñiim? Di laaj itam lan mooy ñiim suuru? Ñiim suuru. Lan mooy ab leere? Ab leere mooy lan? Lan mooy ab leere? Lan mooy ab leere? Bàgg mooy lan? Lan mooy bàgg? Lan mooy bàgg? Lan mooy lukk? Lukk, lukk mooy lan? Lan mooy dàq? Dàq mooy lan? Lan mooy ab gaw? Ab gaw mooy lan? Sémb mooy lan? Lan mooy sémb? Bàkkta mooy lan? Bàkkta mooy lan? Bàkkta, lan mooy bàkkta? Lan mooy bàkkta ak sémb? Bondli mooy lan? Lan mooy bondli? Bondli. Dëbës mooy lan? Dëbës mooy lan? Dëbës. Lan mooy xoob? Boo gisee ma tegale yooyu yëpp def ma ko benn par benn, maanaam li ma ci jublu mooy kenn ku ne tànn lam ci xam, waaye bu ko defee ku dégg te am yom ca xam, bu ko rëccee su wootee ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, bu boobaa bu ne limal ma, ma limal ko, mu dégg seet yam ca mën a tekki mu tekki ko. Kon ngeen ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko bokk bëgg seen émission ëttu Baye Cheikh. Kon ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy cax yi. Cax yi tey ñu ngi leen andil yi cax. Cax yi man la nag wi dee fii ci Touba di bët ay ñag ca Daara Jolof. Nag wi dee fii ci Touba di bët ay ñag Ca Daara Jolof. Waaw, loolu laa leen laaj de. Ak turu garab yi nga xam ne boo ko tuddee ci ngoro mën naa tas ngoro ga, bu dee dëgg sax day tas. Garab googu nu mu tudd? Di leen laaj li nga xam ne dëkk boo dem am na fa, te kilifa ak ñamu yilif, moo xam kilifa diine la wala kilifa nguur la, ñoo bokk lenn lu ñu cay def. Lenn loola di turu mala. Mala woowu mooy wan li am ci dëkk bu ne, te kilifa gi muy gu aada wala gu diine ak surgaam ñoo bokk luñ fay def. Kenn ku nekk nga yilif, yéen a bokk lu ngeen cey def. Loolee ngeen cey def it, bu ngeen ko defee turu mala lay doon. Mala woowu nu mu tudd? Loolu mooy sama caxe tey. 88 628 19 05. Émission bi ñu ngi ko duppee Serigne Modou Thiam. Serigne Modou Thiam nekk foofu ci Daaru Tanzil, ci arrêt bi fi saret yi gaare. Ñuy siyaare Serigne Mamadou Ka, Serigne Mamadou Ba, di ko ñaanal jàmm, ak ki nga xam ne mooy Maam Jaara Ndiir, soxna Maam Jaara Fay ak soxna Maam Jaara Njaay, soxna Ami Thiam ñu ngi koy siyaare, soxna Mami Njaay, ñu ngi leen di siyaare, ay dëkkandoom lañ yu baax, ak Baye Mor Fall Bisri, ay dëkkandoom yu baax lañ, ak Buuba Kar Sekk, ay dëkkandoom yu baax lañ, ak Baye Ngom Kenkeer, ay dëkkandoom yu baax lañ, Medun Jaw Kenk, ay dëkkandoom yu baax lañ, sëñ Cheikh Boy, sëñ Abdou Ngom ak soxna Nana Kamara, ñoom ñëpp ay dëkkandoom yu baax lañ. Di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. 88 628 19 05 ci ngeen di woote ngir mën a bokk ci émission bi Ëttu Baay Seex, di am gaaw ak dibéer. Sëñ DJ Kamori, andil ma Salimto.
Binta jóg ni mboolem saaba dem leen ca naaj wa toog, ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaasi mi. Ngir ba yónneen demee ba tey ku yodun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruuyi kile wutaasi mi. Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaasi mi. Ba yónneen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot kile wutaasi mi. Ba yónneen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruuyi kile wutaasi mi.
Jërëjëf DJ Kamori. Yéen a nga ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tabla caabi, seen émission Ëttu Baay Seex, ngeen ci ànd ak Baay Seex Gay Rijaal bëgg fàllu noo ko bokk bëgg, muy am samedi ak dimanche, gaaw ak dibéer bu ne. Ñu jégglu. Tey nag ñu ngi ko duppee sëñ Modou Thiam, nekk foofu ci Daaru Tanzil. Ñuy siyaare waa Daaru Tanzil yépp, rawatina waa Cuuneen, Bàjjan Fatma Thiaw, suñu xarit sëñ Góora Njaay, sëñ Abdou Njaay kër sëñ Cheikh Baara Mati Lay, ak ki nga xamante ne mooy suñu xarit soxna Ndey Ñang bëgg ceeb, di ko ñaanal jàmm, ak ndey mu ndaw, ñoom Fatma, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Ni siyaare njabootu bala mañ sa gépp nag fi waay mën a nekk, ndax ñooy boroom émission bi. Soxna Sayna bu Caw foofu la nekk, ñu ngi koy siyaare. Baye Ngom wuure ak Baye Ngom jàngalkatu daara, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp. Mbokk, kon mu mel ne wax na leen cax yi ñu del siwaat si. Ma ne nag wi dee Tuuba di bëtt ay ñag ca Daara Jolof, nag wi dee Tuuba di bëtt ay ñag ca Daara Jolof. Nee naa la itam turu garab Wiy tas ab sëy, maanaam wala ngoro gum jib cay dëgg, sëy ba dana mujj tas. Garab googu nu mu tudd? Li nga xamante ne dëkk bu ne am na fa ca kilifa ak diine gu ne ak kilifa ak aada gu ne, yaa ña nga yilif ngeen a bokk lu ngeen cee def, lu ngeen ca yame, lu ngeen cee def. Loolee nag turu mala lay doon. Mala woowu mu tudd, mala woowu mooy wan. Maa ngi siyaare Sëriñ Taala Jaañ ak Seydina Omar Jaañ, Mara Gueye, Baylaat Pulaay ak Ginaar, di ko ñaanal jàmm, di siyaare suñuy xarit, suñuy soppe, jiital ci nag ki nga xamante ne mooy Baye Talla Fall, Baye Talla Fall ak waa série doomu buur ak waa série magum dëkk yépp, ñu ngi leen di siyaare. Jiital ci Baye Djily Mbaye, moom itam di ko ñaanal jàmm, magum dëkk, ñu ngi koy siyaare, di leen siyaare yéen ñëpp nag. Baye Djily Mbaye ndeysaan démb rek la ma seet si woon, ndeysaan dikk ba kër ga defal sama soxna teraanga yu rëy, di ko ñaanal jàmm. Kon jërëjëf, may siyaare Sëriñ Ba ak soxna Awa, soxna Penda, soxna Magat. 88 628 19 05 ci ngeen di jaar ngir bokk ci émission bi. Kon ëttu Baay Seex di am gaaw ak dibéer di jekkamoor yi moo nekk ci xarala gi aña maxlam.
من الأقجاه لقيل لقي ذبي باق ما بين الله يعني من السبي كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو بدنيا وأخرى من الكرب. رجعنا من المولى في خير مطلب مبعثنا به في كل لف وفي جلب. لقد زار كنزا باقيا.
Jërëjëf di jekkamoor yi ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM 88.5 ci Mbàkke Bawol, tablo caabi immeuble bi tiim xàll wi jëm Tuuba, studio bi maanaam ñu ngi ko tuddee Sëriñ Modou Diop, way juru Modou Diop caat, di ko ñaanal Yàlla mu defal ko jàmm fa mu nekk ak way dawlu yépp, yéene yi amoon ñi fi des ci njabootam mot li ko nam gën a selle. Mbokk mi, mu mel ne dañoo ànd ak waa Bala Mañ sa sëñ Mot Caam, ñu tudde ko émission bi bu subaa ak jàmm incha Allah, ñu tudde ko soxna Ndey Njaay moom Mbaay Bada Njaay. Mbokk mu mel ne waxtaan nañ fi ci dëkkandoo, waxtaan ci li nga xamante ne mooy ay yéene yoo xamante ne dëkkandoo da koo defoon ak moroomam. Yéene ya jekkul rafetut, waaye Yàlla mi boroom jaam ñi dogaloon itam ñoom ñay boroom yéene yi ci rafetal luñ ko woon, lay tooy ca ñoom la mujj jóge. Ñu jégglu mbokk. Kon mu mel ne ndaw dañu koy tàggat, ndax wolof dafa léeb ne tibb buy ub làmb kenn du ko soxor bee ca biir géew ba. Dafa mel ne maam Sadda kon di magum wolof, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm, sëñ Momadou Bari, waaye Maxtaar Faal, Mbay Seex Ndiir, Mbay Seex Kan Donga ca Tayif, sëñ Sopp Xaadim, sëñ Amari Gueye, di siyaare Baay Gay, di ko siyaare sëñ Ousmane Abdoulaat Sall ca Ikeb ak kippaango waxi wolof yépp. Mbokk, maa ngi siyaare njabootuk sëñ Rijaal Gëm Bàmba yépp, di leen ñaanal jàmm, teg ko ci loxol sëñ Cheikh Fatim. Kon mu mel ne ni ma leen ko waxe woon, mbokk yi, njaboot gi Dañoo am wàll ci ñun, ca bari na jikko yu nekk ci nit da koy nàmp ñaare wala ñu nàmpatal ko ca. Kon bu nu boyalee njaboot gi rekk dina metti ci ñun ëllëg, dina metti ci ñun ëllëg, ndax njaboot gi bu dee ci àdduna ñoom lañ yaakaar ëllëg ñu dese li nga xam ne moom lañ yoroon ba mën koo jébbal yeneen yoxo. Bu dee ci wàllu yemoon xiyaam itam, mu mel ne buñ fa àggee ak jàmm dañu ñuy laaj ñu ñu yare woon suñu njaboot.
Amoon nañu nag waa xam ni janlooy ni tey mbaña boyal nañu nag woowe mu janloo Sëriñ Tuuba. Muhammadu al Muxtaar billahi waxta woo aliyo salaam man bi xaat ma lax ya salim to turaat ma tijaali rabbi baabulay lam yaaku murtaja. Ku naa ma bëggoon Seex Bamba.
Jërëjëf DJ Kamoor yi ci xarala gi, yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol tabla caabi. Seen émission ëttu Baye Cheikh, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko bokk bëgg, muy am samedi ak dimanche, muy gaaw ak dibéer bu nekk. Tey jii nag di samedi yemook fan yi ci weeru tubaab, muy 21 fan ci li nga xamante ne mooy ci weeru wolof boog, muy weeru gàmmo wi atum 1445, di 21 fan. Waaye mu mel ne dugg nañ 22 fan, muy dibéer ji, di bés boo xamante ne rafet na, du bés bu fatt, waaye dibéer saa su ne dañ ci moytandiku tàggoo ci ak watu ci, waaye fan yi fatut, waaye dibéer ju nekk dañ ci moytu tàggoo ci tukki ak watu ci. Kon mu mel ne mi ngi yemook gaawub tey bi di 7 fan di 7 octobre, waaye nag dibéer ji muy suba ak jàmm le 8 moo tombeek bis biñ leen di wax ne bis bi fatut, waaye dañ ciy moytu tukki, tàggoo ko ci ak li nga xam ne mooy watu ci. Kon ñu bàyyi ko xel. Mbokk yi, may la damay laaj li nga xamante ne mooy leere mooy lan. Leere laaj naa leen ko, laaj naa nag ku dem tëgg macaam teg la tànk, lan mooy macaam ak tànk ba mooy lan, lu waral ñu koy wax teg la tànk, da yëkkati tànk teg la wala lu waral loolu? Ma ne la laaj naa la salawit mooy lan, salawit, laaj la ab soy mooy lan, laaj la saddu mooy lan, laaj la saddu mooy lan, ñiim mooy lan, ñiim suuru mooy lan, lan mooy suur, suur mooy lan. Laaj naa la leere tam, laaj naa la bàkkta mooy lan, bàkkta lan mooy lukk, lan mooy dàq, lan mooy aw sémb, lan mooy aw sémb, nàmm mooy lan, lan mooy nàmm, nàmm mooy lan, bondli mooy lan, bondli mooy lan, bondli, dëbës mooy lan, dëbës, dëbës lan mooy dëbës, ab gaw mooy lan, ab gaw, xoob mooy lan, xoob, Mooy lan? Ma laaj la ne la cax ngi dama ne nag wi dafa dee biir Touba di bëtt ay ñag ca Daara Jolof. Nag wi dee fii ci Touba di bëtt ay ñag ca Daara Jolof. Laaj la itam li nga xamante ne aw tur la, muy turu garab. Garab googu nay ngoro gu mu jib tey dëgg mu tas, bu dee sëyit mën naa bañ a tas waaye mën naa rëng-rëngi. Turu wi nga xamante ne tur wi nga xamante ne mala la, waaye turam woowu am na lool ci dëkk yépp la am, te ñun ñëpp ñoo ñun ñëpp muy kilifa yi ak ñi ñu yilif ñoo noo bokk nuñ cay def. Léegi nag lañu tey def moom buñ ko defee aw tur lay doon, tur woowu turu mala lay doon. Mala woowu lañuy laaj mooy lan ak loola ne ci dëkk bi bu ne, te kilifa yi ak ñi ñu yilif ñoo bokk lu ñu cay def, te lañ cay def di turu mala lu mu doon. 88 628 19 05 ci ngeen di jaar mbokk, kon nga bàyyi ci xel, andil ma salimto.
Maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa simi. Binta jóg ni mboolem saaba dem leen ca naaj wa toog, ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wuta simi. Ngir ba yonen demee ba tey ku yodun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruyi kile wuta simi. Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kii wuta simi. Ba yonen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot kile.
Jërëjëf DJ Kamori ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tabla caabi, seen émission ëttu Baye Cheikh. Ngeen ci faral di ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg. Tey nag ñu tudde ko Sëriñ Modou Thiam ca Daaru Tanzil. Mbokk ma ne la mag ñi dañ daan def bu jant soo ba ñu reer ba noppi, ñu ne ndaw ñi daje leen ci ëtt bi, ñu daje seen maam wala seen baay wala seen ndey wala seen nijaay wala seen mag di leen léebal. Daanañ leen léebal rabi àll yi lu deme ni ki bukki ak lëkk. Mu mel ne wiile bokkoon na ca. Bukki dafa faral di ànd ak lëg ci léeb, waaye lu ci ëpp bukki lëg day jaar ci kawam. La ca mag ña jublu woon mooy nàmm xeli ndaw ñi ba ñu xam ne nit dafa war a nite, ca nite itam boo ko defut daanaka duñ la mën a boole ci nit ñi. Yooye moo daan feeñ ci léeb yi. Mu mel ne léeb daana yeete ci fànn gune, wàllu bëgg lekk, wàllu bëgge, wàllu réew, wàllu yaru, wàllu jiital sa bakkan, sa bëgg-bëgg, yooyu yépp léeb da ci daan gindi ndaw. Mu mel ne léeb bi bokk na ca. Dafa am genn góoru tëgg nu koy wax Baye Modou Thiam. Baye Modou Thiam nag yor ay ndawam, waaye ma nga génne mbaarum tëgg ma ca tookor ba, ñambi janga fa tookor ba, ñebbe jaaga ca tookor ba. Léegi nag mu bàyyi fa xale yu ndaw. Lëg ñëw ne leen, bu ñëwee rek ne leen: xale yi tëggoo, xale yi tëgg, seen baay seen yaay nee na ngeen yeew ma fa sëb ña gën a dële tey xulaas di ma jox. Baatu xulaas maa ngi koy laaj ba léegi. Kon yeneen laaj juddu na, maa ngi laaj xulaas, kon ngeen bàyyi ci xel xulaas, lan mooy xulaas? Kon mu ne xale yi tëggoo, xale yi tëgg, seen baay seen yaay nee na ngeen yeew ma fa gën sëb ña gën a dële tey xulaas di ma jox.
Bu ko defee ñu jël ko yeew ko di xulaas di ko jox. A ñuy dem bam yàgg ci ëllëg sa mu del siwaat ne xale tëggoo xale tëgg, seen baay seen yaay nee na ngeen yeew ma fa sëb ña gën a dële tey xulaas di ma jox. Xale tëgg jàpp bukki lëg yeew di xulaas di ko jox. Di ko def ba def ko lu mat ay bés. Seen baay di doxantu wet googa gis sëb ña ak li jeexintali lañ doon xulaas di ko jox. Mu ne waaw, luy lii? Ñu ne ko ah, ñun day bàyyi dafay am ku fi ñëw rek, bu ñëwee ne xale tëggoo xale tëgg, seen baay seen yaay nee na ngeen yeew ma fa sëm ña gën a dale cay xulaas di ma jox. Mu ne man mii, xaar leen ma woose seen yaay. Daal di woo seen ndey mu ñëw, mu laaj ko, mu naa man de yebaluma fi kenn, waxuma ko kenn nit. Mu laa ne kon baax na, léegi bu ñëwee na ngeen ko yeew xulaas jox ko, waaye bu leen ko yeewi. Ah, bët set juróom-ñetteelu fan bi la xëy si, xale tëggoo xale tëgg, seen baay seen yaay nee na ngeen yeew ba fa sëb ña gën a dale tey xulaas di ma jox. Yaa di ko yeew xulaas di ko jox. Noppi daal di ñëw ne xale tëgg seen baay seen yaay nee na ngeen yeewi ma. Ñu ne ko xaaral ba ci kanam. 88 628 19 05, mbokk bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Cheikh Gaye Rijal.
Seck Rijal ku baax kooku sëñ Mor.
Mor Tambédou.
Wallaay sama waay bopp ci Tambédou. Waaye sëñ Mor Tambédou kooku sama jarbaat la, di woote foofe ci Ndindi bugul Ndindi sëñ Fàllu. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm mook soxna Penda mi nga xamante ne mooy soxnaam ak ki nga xamante ne mooy sëñ Alsaan Sekk, di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp, di leen ñaanal xéewal ak ku tudd Moor ak ku sant Tambédou ak ku dëkk Ndindi saa Ndindi. Kon siyaar baa ngoogu ni siyaare wala sëñ Alsaan Sekk ak soxna Debba Jóob, ni siyaare sëñ Daam Tambédou sama jarbaat moom itam ca Kewre Tambédou, siyaare soxna Astu Baaxum moom sëñ Mor Faasa Baaxum ci Daaru Tanzil, jaaykatu jën la. Kon ngeen def ni moom rek 88 628 19 05. Jërëjëf sëñ Mor Tambédou ku am kóllëre, mooy siyaare wala sëñ Mor Kebe moom itam ku am kóllëre, dañuy woo suñuy def émission di ñu nemmiku, di ñu woo bu ñu defut émission. Kon mbokk mi ma ne la bukki ak lëg noonu la fa demee, yeew nañ ko bañ koo bàyyi. Bi Yàlla dogalee ñu yeew ko bañ koo bàyyi, dem wooy seen bàyyi, ndax seen bàyyi daneen bu ngeen ko yeewee na ngeen ma woosi. Ñu dem fekk seen bàyyi génn. 88 628 19 05, mbokk bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, Baye Cheikh Gaye.
Ay Baye Dame Thiam, Baye Mot Thiam.
Waaw, maa ngi lay siyaare de.
Baye Mot Thiam, ñu ngi lay siyaar.
Noonu ko saalika.
Ana waa kër gi?
Ñii fi émission bi de kontaan naa lool, sama xol sedd na guy.
Ndeysaan, jërëjëf.
Maanaam nag sax nga laaj ci maanaam ku dem ci tëgg maa ci am gàll tànk.
Waaw.
Boo ñëwee ci mbaaram tëgg ñu ne la jottali ma lee.
Waaw.
Benn ci la.
Benn ci la, boobot ci la.
Waaw, ñaareel ba salu lit bi ngay laaj. Li ñu génnee ci biir gàmb bi.
Salawit.
Këriñ li lakk ba seeb doon aw donju mooy salaw lit.
Waaw, mooy salawit de.
Waaw, ñaareel ba ñetteel ba it ñim sum gi ngay laajte. Moom la tëgg wurus yi di tëggi tëgg wurus.
Ñiim suuru.
Waaw, ñim suuru. Waaw, ba tey ñeenteel ba it danañ wax ne maanaam saddu.
Waaw, saddu.
Waaw, moom la ñuy dàqee ci dékk bi.
Moom la ñuy dàqee.
Waaw.
Saddu.
Waaw, saddu.
Waaw, moom la ñuy dàq, moom la mag ñi daan dàqe maanaam boo amee weñ boo xam ne bii ne dafa gàtt te nga bëgg mu dolli ko ba te dool na nga bëgg.
Dëgg la.
Ci lañ koy kii.
Leere nag.
Ah. Leere ba mooy martu bu ndaw.
Mooy martu bu ndaw.
Waaw.
Bàkkta.
Jot li ma leere bee lañ mag ñi daan wax.
Bàkkta.
Ah.
Bàkkta.
Ba.
Bàkkta.
Bàkkata moom wax dëgg moom wala ma ko fàtte moom, waaye moom it wax dëgg xamoon naa ko, waaye nag moom bàkkata moom la mari ci moom.
Lukk.
Lukkukaay moom mooy maanaam.
Jërëjëf Baye Modou Thiam, nee na dafa fàtte bàkkta, kon ku xam bàkkta nga ñëw wax ñu ci ak lukk. Yenn yi moom leeral nañu ko, lan mooy dàq, lan mooy sémb. 88 628 19 05, mbokk bisimilah. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax kooku? Kooku rëcc na, dafa mel ne nag ligne bi dafa neexut, waaye ñu ngi ciy jégglu rek. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Mel na ne ñaar yooyu day ku ci jaar da nga mën a jokkoo ak ñum. Ma ne nag kër lay doon, waaye du doon ab ligne mbaa bonus. Kon mu mel ne ni ma leen ko waxe woon bu njëkk, mag ñi dañu daan waxtaan ak ndaw ñi, waaye di leen léebal ngir ñu yewu ci àdduna. Mu mel ne gone yi bi leen seen bàyyi ne xale yi tëgg yi. 88 628 19 05. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Bisimilah.
Bisimilah, ku baax kooku?
Baye Cheikh.
Seck Ridial.
Man la Mami.
Ah, Mami Ndiaye, ñu ngi lay siyaare.
Allo.
Waaw, Mami Ndiaye, Mami na nga def? Mami na nga def?
Waaw, émission bi dama wax dëgg kontaan nañ ci moom, suñ baay jooju nga ko tuddee.
Waaye wallaay ndeysaan.
Baax ci ñun boo bëgg a dee bëgg a dee. Ak suñ dëkkandoo Bañu lu ñu dara.
Wallaay.
Luy soxla ci bagaasam yi suba ba ngoon jot.
Dëgg la, dëgg la.
Muy kaa lañ jël. Ma yab koo bëgg a dee nag.
Aha, ndeysaan.
Wax dëgg tey moom damaa kontaan ba mënumaa wax tey ci rajo bi sax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ko bay ñoom Kumba Caam ak ñoom Soxna Gaa mooy ñëpp ak ñoom Mamadou ñoom ñëpp.
Aha.
Baaw ma kenn. Ak yow moom Baye Cheikh.
Ndeysaan.
Waaw kay Guèye, jërëjëf.
Jërëjëf Mami Ndiaye. Kooku soxna Mami Ndiaye la nekk foofu ci Daaru Tanzil ci arab yi di jaay ay café ak yooyu, di doom ju baax ju yaru, di ku yaatu ku yaatal. Loolu mu wax ci Baye Mut Caam lu wér la. Baye Mut Caam dafa yaatal ñépp. Kër gu sës ci marché, waaye soo demee wanag ya ndox maa nga fa, ku dugg génn sa moroom dugg, ndax kër gu sës ci marché ñaare moom bu boroom yaatuwut rek dina yomb a gis boppam, ndax dugg beeg génn bi day bari, ñuy soxla wanag foofu di fa dem day bari, waaye doo dem ba gis ko ci seen kanam, doo dem ba gis ko ci maanaam ñu mànkil ndox ma te du ndox dafa manqué, wala ñu denc satala wala ñu denc bale wala dara. Loo soxla boo dikkee léeg-léeg sax ngay àbb dara njëfandikukaay lu demee ni ki ratu wala bale wala jaasi wala dara wala ab ileer, doo ko gis ndax ja jox ko lan lañ ko ak ñeneen ba duñ xam fu mu féete sax, nga xam ne ñoom dañ koy soxla sax di ko wëri. Loolu mbaax fi la mën a yem. Kon jërëjëf Baye Modou Thiam, li mu wax lu dëggu la. Nuy siyaare mboolem ñu dëkke foofu lépp, di leen ñaanal jàmm, rawatina ay toog ñu muy waxtaanal foofu, Baye Cissé ñoom, Baye Nguer ñoom, ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp. 88 628 19 05. Mbokk may la mag ñi dañ daan yee gone yi, ndax gis nga xale tëgg yi bi ñëwee nu ñu waxtaan ak seen baay bi, seen baay gisee wax leen, nëbbuwuñu ko, dañ ko wax li xew. Kon ndaw dafa war lu mu def ak nu mu ko defee, bu woy juróom ñëwee ne ko ku def lii, ne ko ne man maa ko def, lu def nga, lu tax nga def ko, mu ne nangam. Bu fekkee nangam loolee lu koy lor ëllëg la, way juróom dina ko ca génne. Bu fekkee nam ko defee war na koy def, mu daal di ko cay saxal. Bu fekkee na mu koy defee moo dut noona, mu ne ko du nii, nii la. Bu dee lu ñu war a bala, mu bàyyi ko faw. Moo tax gone bu bëggee am ëllëg njariñ day déglu wayjur, Tey jàpp lam koy waxa ca di ko jëfe, ndax lim koy waxal boo ko day jàpp di ko jëfe rek day nekk ca yoon wa. Kon xale yi tëgg yi bi leen seen baay ne na ngeen yeewu rab loolu fii ñëw di wax ak yéen te jox ko mu lekk na ngeen ko daan defal, waaye bu leen ko yeewi. Bi mu leen ne yeewu leen ma, ñu ne ko nañ xaar. Léegi dawal am xelam, xam ne ginnaaw daawuñu ko wax nañu xaar, te tey nee nañ ko xaar ba ci kanam. Gis na ne gone yaa ngay bëgg wut yeneen pexe, mag gis na leen noonu. Bukki romb di jaar, mu woo ko mu ñëw. Bi laata doo loolu daata am sax, góor ga dafa ñëw. Bi mu ñëwee gis lëg, da neen xaar leen, daal di dem ne ko taalal leen ma ngàmbali. Ngàmbali mooy taal bi nga xamante ne moom lañuy def li ñuy upp, di ko upp ba mu tàng ba xonq, ak weñ lañ cey def di ko upp ba mu xonq, di ko liggéey ay jëfandikukaay. Léegi bi ñu tegee weñ gi soy ko di ko upp ba mu xonq, bukki ja lëg tiit nag. Bukki romb fa ne ko: "Waa saa ji lan la?" Mu ne ko: "Ah, man de dama gis nga man nii ma ne fuut fuutiral ak sama lex yi." Mu ne ah, mu ne ko: "Ñii daal boo dikkee fii dañ may yeew di ma jox ci sëb ñi ak am soow ak lu nekk. Tey nag ñu ne yàpp lañ may jox, ke yàpp moom xam nga du ma ko lekk. Seen nga yàpp wane la ñu nga ne ngay gis muy xonq, moom la ñuy lakk ne ngir yot ma ko." Mu ne ko: "Ah." Waaw. Mu ne ko: "Waay kaa, taxawal, taxawal." Mu ne ko: "Nu ñuy def?" Mu ne ko: "Xanaa nga yeewi ma ca man ma yeew la fi rek." Mu daal di koy yeewi, lëg yeew ko fa. Góor gay upp rek maan: "Ah, kii nag moom yàpp jërut lakk, ah, neex na te li muy def noonu, waaye ah, yàpp mi ñor na, na ñëw." Góor gi upp rek ba dañ ko xonq cur ba tàmbalee saas. Xam nga dañ ne upp, da ngay upp, boo daan uppal ni uppi der, boo ko doon upp di upp te jëppoo ko di upp normal, buy dem ba yàgg weñ gu nooy, bu fekkee da ngay togg dara, yaa xam ngay xelli cin wala ngay xelli beteex wala dara, bu amee weñ gu ca nekk day dem ba yàgg weñ gi saas, nga gis ko mu def cuur, di def ay fetentel yu taxawoon def ab cuur. Bu ko defee ñu ne am na luy saas, seet leen ko, daal di koy jeexal bi. Bu dee lu am njëriñ la ñu génne ko bala moo yàqu, bu dul lu am njëriñ nag day seey. Léegi ñu upp ko ba muy tàmbalee saas, ñu jël weñ gi wut si bukki, muy yàkkamti. Góor gi daal bi mu bàyyi mut caam daal bi mu egsee teg ko ci xottu taatu bukki wi rek, bukki fipp, mu teg ko ci weneen rek, bukki dagg buum ya départ wuti déeg ba. Muy daw di daw, bu lëg jiitu ko ca déeg ba, muy egsi mu ne ko: "Ŋar na, ŋar na, ŋar na, ŋar na." Mu daal di jàll, mu jiitiwaat ko ca beneen géew. Xam nga ne bukki moom moo lëgg ko dàq daw beneen déeg ba di ko xaar. Mu egsi mu ne ko: "Ŋar na, ŋar na, ŋar na." Bi mu ko defee ñetti déeg daal, ñeenteelu déeg bi mu naan ko ŋar na, mu ne ko: "Boo ŋareet ma ŋaddanti ko." Daal di cay sëpp taat wa, mu daal di sedd, mu daal di jóg nag dàq lëg. Lëg départ départ naan bi di andi ma xalam.
المختار بالله وحده عليه سلام من بخات ما لغوي سلمت تراد ما ارتجال ربي باب لا لم يكن مرتجا. Ku naa ma bëggoon Seex Bamba teew koor mu léegi la xanaa kaani doom ba tax ñamalam di Mustafa salim to.
628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Cheikh Seck.
Ku baax kooku?
Man la Gay Gay.
Yow la kan?
Man la Soxna Ndumbe Thiam, doomi Baye Modou Thiam.
Ah, soxna Ndumbe, ñu ngi lay siyaare.
Ñooñu fi émission bi dañ cee kontaan bu baax, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ndeysaan, jërëjëf.
Dalal nga nag ku mat a dalal. Ku baax, ku am yërmande.
Dëgg la.
Koo xam ne ak njabootam duñ xiif benn yoon.
Dëgg la waay.
Sama xol dafa fees sax ba xaw ma lan laay wax.
Ndeysaan, wax nga dëgg de.
Kon ñu ngi koy ñaanal daal, Yàlla bàyyil ñu ko fi ba ci kanam.
Amin.
Bëggul kenn mer, bëggul kenn xiif, bëggul kenn jaaxle.
Wallaay wallaay, wax nga dëgg.
Bilaa ama jox la sama yaay.
Wallaay, bismillah, soxna Ndumbe Caam la.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi na nga def?
Ku baax kooku?
Soxna su Modou Thiam. Soxna Gàmmu.
Soxna Gàmmu.
Waaw.
Soxna Gàmmu, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Caam.
Waa kay, kontaan naa de, kontaan naa de.
Ndeysaan.
Yàlla na fi Yàlla yàggal ak ñëpp.
Amin, amin, amin.
Ak sama sëriñ bu baax bi nag.
Amin.
Bari yërmaane.
Ndeysaan.
Baax, bëgg ak njabootam.
Dëgg la.
Bëggul kenn xiif, bëggul kenn mar.
Lu wér nga wax.
Bëggul kenn jooy.
Dëgg la.
Dalal nga ko mat a dalal.
Ndeysaan.
Gaay, Yàlla na nga fi yàgg te wér.
Amin Caam, Yàlla
Saa ma jox la soxna Kumba Caam.
Ndeysaan, soxna Kumba.
Waaw.
Soxna Kumba, yow ñu ngi lay siyaare.
Waaw, salaamaaleykum Ba Cheikh.
Yow de yaa doon yëgle émission bi ci kër gi, bisimilah.
Waaw gay.
Caam.
Noo def?
Sant bu baax, soxna Kumba.
Kontaan nañ.
Ndeysaan.
Dalal nga ko ba nga dalal, dalal nga ko bëgg ay jigéenam, bëgg ay ndeyam ak i doomam mag ñëpp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Jërëjëf soxna Kumba Caam, ñu koy siyaar di ko ñaanal jàmm moom itam, di soxna foofa, di ko siyaare mook soxna Gàmmoo Caam moom, di leen ñaanal jàmm ak soxna Ndumbe Caam di doom moom itam. 88 628 19 Seck Rijaal, ku baax kooku?
Waaw, Baye Cheikh. Man la mami.
Soxna mami yow.
Baye Cheikh, ñun liñ loo xam si Baye Thiam rek des na. Baye Thiam ay dëkkandoom sa dañ leen da leen a bëgg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moom ko yal nañ fi Yàlla bàyyi rek mu yàgg suñ kanam.
Amin.
Te ànd ak wér.
Amin, amin.
Waaw, ak yow moom Baye Cheikh Gueye.
Ndeysaan, amin.
Baye Thiam moo wax dëgg kenn mënu koo fay. Kenn ay dëkkandoom sax ñun ñii kenn mënu ko, man nga xam ne moo ma jëlee Bamba indi ma fii.
Ndeysaan.
Mënu ma koo fay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal na moom mu gudd fan.
Amin, amin. Jërëjëf soxna Mami Ndiaye, moom itam foofu la nekk, moo woote woon léegi, moo duggaat noonu ni mu ko wax, ñoom seen xol dafa sedd, moo tax daanaka rek lu ñu mën a wax. 88 628 19 05, bokk, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, ku baax kooku?
Fall, maa ngi lay siyaare.
Noo ko bokk bëgg, ku baax kooku?
Kabbu Jigo.
Kabbu Jigo.
Waaw, doom ci Baye Mor Tambidou.
Ndeysaan, sëñ Kabbu Jigo, ñu ngi lay siyaar.
Naka yitte yi, mbaa lépp jàmm?
Sant bu baax kay, Kabbu.
Ñoo ngi lay béggee de, ñoo ngi lay déglu di la béggee de, di la ñaanal fan wu gudd ak wér.
Amin, amin.
Waaw, dañuy sóoraale nag, ñoo ngi ci tawfeex fii.
Tawfeex ah.
Fii ci Ndindi, waaw.
Waaw.
Baye Mor Tambidou.
Waaw, waaw.
Waaw, maa ngi moom ñoo bokk kër.
Ndeysaan, loolu baax na.
Waaw, danañu ci siyaare bu baax.
Incha Allah, ana Penda?
Penda mi ngi fi. Mooy sama yaay bu ndaw, sama yaay la.
Ndeysaan, jërëjëf, ku baax de.
Waaw.
Am nga yaay ju baax.
Jàmm jànd xewal rek.
Amin, amin, amin.
Baax na, jërëjëf ta.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Kàbb Jigo ca Ndindi, di ko ñaanal jàmm. Doom la ci Mor Tambe du sama jarbaat, kon Kàbb Jigo sama sët la. Maa ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal xéewal, di ko ñaanal mboolem ku tudd Kàbb ak ku sant Jigo ak ku dëkk Ndindi, di leen ñaanal jàmm ak xéewal. 88 628 19 05. Mor Tambe du doon ku baax, ku nu bëgg lool, jàpp ñu sopp nu, nu nekk ak moom ay at, ànd ci lu ne, mu ñuy jox cër di nu cëral, ñuy dem ba mu yàgg sama kippaangoo gi nga xamante ne famille maam Masey Gay ñoom la sëñ daam Tambédou dugg ca di sama jarbaat. Ma laaj ko, mu ne ma Kewra Tambédou laa dëkk. Ma ne ko ah, man de foofa amoon naa sama waa ji fa dëkk, sama xarit la lool de, Mor Tambédou. Mu ne ma ah, xanaa waxoo Mor Mbaye Cissé? Ma ne ko ah, moom lañ koy wooye de. Mu ne ma laay, kooku sa jarbaat la de. Ma ne ko ngani ma doog fekk leeral naa ko li nga xamante ne loolu lañ seqoon lépp ay at, dara mës ta ñaaw. Moo tax saa bu nekk dëkkandoo dafa war a rafet. Kër Sëñ Rijaal booba falaa nekk, doon fa jëwrin bras droit sëñ bi jamono yooya, di dem ak a dikk, munu fay xaar suñ génnee moo ne xaar ci kër ga. Léeg-léeg kër gi nu dem programme bopp kenn du fa des, moo ne xaar ci kër gi. Ndeysaan, moo tàmbee doo baax.
88 628 19 05. Kon mbokk, noo ko déggandoo, laaj yooyu jotoon na fi dugg. Kon ko koo xamante ne mën ngaa tontu ci cax yi itam, ñu tontu ci cax yi. Ma ne la cax yi bokk na ci li nga xamante ne dëkk bu ne am na fa, te kilifa ak ku dul kilifa ñoo bokk lu ñu cay def. Lañ cay def boo ko tuddee day doon turu mala. Mala woowu mooy wan. Laaj la nag wi dee Tuubaa di bët ay ñag ca Daara Jolof, nag woowu wan la nu mu luy loolu, lu waral loolu aw cax la, nga tekki ko. Turu garab gi nga xam ne day tas ngoro, ngoro gum jib ca muy dëgg mu tas, bu dul dëgg sax mën naa tas. Bu dee sëy nag mën naa rëngi-rëngi, mën naa, waaye wootul ci tas lay mujj bu dee dëgg. 88 628 19 05, garab googu laay laajtee. Kon mbokk, ma ne la yaa ngi ànd ak ëttu Baay Seex di émission buy am gaaw ak dimanche, muy gaaw ak dibéer, muy samedi ak dimanche 21h30, 9h guddi bu tegee fanweeri minute. 88 ngay def muy ñaari 8, nga teg ca 6 ak 2 ak 8 muy 628, nga teg ca 1 ak 9 muy 19, nga teg ca 0 ak 5 muy 88 628 19 05. Bu dee ci wolof nga ne 88 628 19 tus juróom, wala nga jël beneen bi, as lëf rek la ñu wuute, ñoo bokk 88 muy ñaari 8, dellu bokk 628 muy 6 ak 2 ak 8, ñaari numéro yi ñoo ko bokk, waaye li leen warale mooy 81 08, 81 08 moo leen wuutale, muy juróom-ñett fukk ak juróom-ñett juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett juróom-ñett fukk ak benn tus juróom-ñett. Nga ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàll noo ko bokk bëgg. May siyaare mboolem njabootu sëñ Rijaal gépp nag, di siyaare sunu doom soxna Soda Ndiaye, soxna bu Maam Boussa Gaye nekk foofa moom itam kër sëñ Rijaal, soxna Awakan, soxna Maam Boussa Diop, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp. Soxna Maguette Diop suma xarit, ñu ngi koy siyaare ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak ka nga xamee ne mooy maam ci kër ga, muy soxna Ndey Ami Seck, di ko ñaanal jàmm. Soxna Faakan Seck ñu ngi koy siyaare ak soxna Daba Seck, doomam sëñ ki nga xamante ne mooy sëñ Cheikh Ndaw, ñu ngi koy siyaare. 88 628 19 05. Bokk kon mu mel ne noo ngi woon ci lëg bi nga xamante ne bukki def na lëg def na ko jëf ju bon jooju, fexe ba nax ko ak bëgg lekkam ak topp bakkanam, ca la demee ba ay xottam lakk. Fa mu koy serlu jee, lëg jiitu ko fa naan ko ŋar na ŋar na. Nag boo ko déggee mooy déeg bi amatut ndox ba fett na, maanaam ban baa nga fett ba nga. Waaye bukki wartoon a gëm loolu, waaye dafa tiit, ka ku tiit te dese woom xel man ngaa loru. Ndax xam ne déegum nawet bu ñuy fu ñuy wotte ay sëb di xulaas di jox muy joxe muy lekk, déeg waru faa ŋar. Mën naa lu mu bon bon war naa dese lu mën a seral aw tàngoor foo xamante naanoo da nga ko fay seral rek. Waaye mu topp ko ŋar na ŋar na, muy dem ci yeneen déeg weeg ay lakk-lakkam. Loolu yëpp ci tiit bañ a dese xel luñ koy tere luy moo tax, ndax boo tiitee ci àndoog sa xel dangay loru. Nit saa su ne mën nga rët, waaye danga naan teg xam ne lu am Yàlla, te itam li am mën nga caa amub sabab boo xamante ne danga ko cay doxal. La ngay doxal mën naa doon lool dalay jariñ, waaye day fekk nga ànd ak sa xel. Ki tiit ci ànd ak xelam nag mooy bukki. Kon ñàkk ànd ak xel ga moo waral mu naan ko ŋar na, muy nangu déeg ba ŋar, mu ànd ak moom déeg bay ŋar, fekk ŋarut, da koy nax. Bi mu ne ko bu ŋareet ma ŋàddanti ko, loola wolof day wax ne naar bu sonnee waxi wolof, waaye du jublu ca naar kese. Képp ku sonn da nga wax waxi wolof. Boo gisee wolof lépp naar bu sonnee waxi wolof mooy ku sës da ngay jéngu. Kon bukki dafa sës jéngu, lii waral mu jéngu. Bi mu ko defee nag daa di wañu ko dàq lëg. Lëg di daw di daw di daw di daw ba yàgg mu dugg ci genn dédd, ne tott ca jànj ba. Dédd nag dafa neexut a ñaaj, lu ndaw ak kutit mën na faa potoxlu ba dugg fa. Waaye Ki nga xamante ne moom moo ànd ak teyu bakkanam tey rab bu mag dugg fa du ko yomb. Léegi nag bukki di ko xaar ne ko ba ëllëg fii ba 10 fan maa ngi fi, boo génnut li nga ma def. Lëg toog ba mu yàgg rek mu jékki-jékki ne naam. Mu ne ko kolay woo? Mu ne yaa nga nee di ko séen kay, ma nga ne ca ginnaaw garab naan ma yor aw ak weñ gu tàng gu xonq naan ma gisoo fu bukki bu lakkitaat. Mu ne ko nee ko gisuma ko. Mu ne mi ngi nii deey. Bukki daal di départ rek wàcc ko fa kay. Lëg daal di génn daal di dem yoonam. Nga gis ne saa su nekk boo tiitee dese sa xel, loo dugg boo góorgóorloo ak sa fit mën nga caa génn. Waaye ab ragal du jam guy, wolof da koy wax. Andi ma xalam ñu doog a ñëw ci ragal du jam guy.
Rasul buñ ko doon nante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa si mi. Ngir abi taalibey saabaay Abdoulaye jur nabi tano bokk maam Abdul Manaaf jaddaasi mi. Rasul buñ ko dee doon nante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa si mi. Bintoo jóg ni mboolem saaba dem leen ca naaj wa toog ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaasi mi. Ñi ba yonen demee ba tey ku yodun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruyi kile wutaasi mi. Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaasi mi. Ba yonen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot kile wutaasi.
Jërëjëf DJ Kamori ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tablo caabi seen émission ëttu Baye Cheikh, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko bokk bëgg, muy am samedi ak dimanche, muy gaaw ak dibéer 21h30 di juróom-ñeenti waxtu yu guddi bu tegalee fanweeri simili akus lëf. Kon ñu ne la ragal du jëm guy, boo ko déggee mooy ab ragal loo takk boo takkoon bët yaatam xel ma day gis. Guy boo ko gisee day garab goog daa mën a rëy lool, te ki nga xamante ne mooy ab dànna nag boo ko déggee mooy ab rëbb boo xamante ne du moy. Ab rëbb bu dut moy mooy ab dànna, nga xam ne danaan la foo bëgg ma jamal la ko fa. Bu yoroon fukki bal, fukki rab lay fukki bal yépp ay jam, moo xam lu mu cay jam ak lu mu cay diir. Dànna moomu nag dañ ko naan ragal du jam guy, ndax tey bu doon jox ab laaxoy muy diir, laaxoy day lox, bu ko defee du mën a jam dara. Guy li muy rëy rëy boo ko ne woon jamal ma guy gee, bu tiiree mu moy, wala balaa tiiree sax fetal ga wadd. Daan na nag du moy fu mu bëgg a jam pàddoog fépp fu mu mën a doon, béjjën ak yeel fu mu bëgg a jam, nopp ba catul nopp, sàllu picc mën na caa jam. Kon kooku mooy dànn. Kon ragal du jam guy boo ko déggee wala fa mooy ab ragal saa su nekk day mat a sóoraale ci lu bari. Kon bul fab ki ragal di ko dénk loo xamante ne bis bu coow ñëwee du ko mën a régler. Ab safoor du doonub ragal, ndax bis bu accident ñëwee wala pono toj wala lu mel noonu, safoor boo xam ne ab ragal la ñaari dina indi accident, ak ci ragalam képp mën na caa indi accident. Kon góor day dëgër, waaye góor du yolom, góor day amu fit. Bari na ñu jommi ñoo gis ñu ne la jommi naa jommi naa, fukki njommi te yoo gis juróom-ñeent ya ay ragal lañ. Ab xax nag moom ci jommi lay dëkk. Fukki njommi te yoo gis juróom-ñeent ya ay ragal lañ. Man dem naa Ngëtt, jóge Daaru Sekk, fekk booba lay formé daayira yi foofu ci ndogal, am ci ndigalul sëñ Amdi Sekk Rijaal, di leen jàngal si kër, di dem ay Ndaqaar aki kër Biraan aki Ngëtt ak dëkk yooyu. Léegi bi may dem ba àgg, guddi jot may ñibbi. Bi may ñibbi nag, dem naa ba jub guy yi, jikki-jikki dégg lu ne faap faap ju xomb, guy yi di ko jël. Xam nga guy guddi boo tàcc woon sax benn yoon ak guy bëccëg sax boo ko daandee da koy jël ni tabax mel rek. Da ngay dégg boo tàcc ba bàyyi mu doo ko jël. Bu ko nit daandee sax di gor, bu goree bu ne kak day jël moom itam awu ko. Bi loolu defee noonu ne paap paap mu xumb, guy yi jël ko. Sama kawar bopp ne say mën a tekk. Bi ma nee tekk rek dawal samam xel daal na bi may ñëw ci yoor yoor fële romboon naa fa am mbaam mu ñu yeew. Kon dafa mel ne mbaam moomu mooma seen tiit, ndax fekkoon na lu jiitu loolu ma daan gis mbaam bu ma ko yoree wala ma nekk ak moom wala ma jege ko ba mu seen gileem, danaa gis mu ne teg di këdd tànk bi, firi nopp yi, di def noonu, di wal bakkan yi, muy am riir moomu. Ma dégg riir moomu nag, ma xam ne bakkani mbaam la. Ci guddi gi nga xam ne diggante minuit ak une heure la, ginnaaw minuit la, ci heure yi la nga xam ne minuit day yeex a jot, day am heure yi minuit day yeex a jot. Bi ma defee noonu ci laa bàyyi sama xel seen mbaam ma mu ne few nopp ya taxaw ca jànj ba di ma xool. Ma daal di ne kon mbaam ma la, daal di dox. Bi ma doxee wut si ko rek, mbaam mi départ, fekk dañ ko yeew, di daw daw ba buum gi tex ko mu daanu, mu départ jëmat ne le, ma romb ko dem. Bi ma àggee Daaru Sekk, waxuma kenn, damaa jàpp sama njàmbur, ndax tund woowu wépp dañ naan guy yooyu ku fa aw jommi, tund woowu wépp ku fa aw da nga naan guyee ku ca aw jommi. Ba am na kook damay bañ a tudd turam, masaan naa xëy di yelwaani di màjjaani pepp ak wóor. Bi mu xëyee gàddu yi mbuusam, ba mu jógee jubee guya, am looy la dégg muy sob am looy bi looy ma sabee rek mu départ na jommi naa. Keroog yelwaani wu dikk naan damaa jommi, damaa dégg luy yuuxu foofa. Nga xam ne nit ki boo bàyyee sa xel ne bu ma àggee fee jommi rek da ngay jommi fukk. Nee naa la ragal mooy jommi, jommi te am na, waaye li la jommal da nga koo ragal. Boo gisee ginaar jàppal ne ginaar la, boo gisee golo jàppal ne golo la, boo gisee mbaam jàppal ne mbaam la. Xam ne yooyu yëpp ma nga yor ci sa kër wala keneen yor ko ca këram, yoru yatam di ko duma. Kon bu la wutsee wutal saw yat duma ko, toroxal ko. Waaye nag bu fekkee sa fit dafa dem, fit moom bu xasee dem dara desu fa, lam bëggoon am na ko. Tey bari na ñuy jommi ci la leen jommal du luy jommule. Mbaam mañ gis mbaam dong la, ganaar gañ gis ganaar dong la, picc mañ gis picc dong la. Kon nit day jéem a takk aw fitam. Andil ma xalam DJ.
Ba tey ku la dun bi ci loxoom bu koy neex mu falas ruy kile wutaasimi. Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kiy wutaasimi. Ba yonen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot kile wutaasimi. Ba yonen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu koy neex mu falas ruy kile wutaasimi. Kon Abaabi Kirin Sadiq sooteet xiwalo faay rafiqun nabiyul moom tabaqaaran boo salimto turaar ma fi jaali rabbi.
Jërëjëf DJ Kamori moo ne ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM 88.5 ci nga koy jàpp. Bu la neexee nga dem YouTube jàkkaarloo ak ñun, wala nga dem fi nga xamante mooy Facebook. Boo defee Baol Média TV di nga ñu am, BFM boo ko defee di nga ñu am. Kon rajo Baol Média, rajo bi tànq ci mag ñi di ko sotti ci ndaw ñi la.
Mu mel ne sama laaj yi Baye Mot Thiam moo ci jot a tooj ay waat, waaye mel na ne daa xaw a jafe tey. Kon mbokk ma ne la ragal du jam guy. Kon nit ki ragal leen rek la ko war a def, muy Yàlla suñu boroom. Boo ragalee Yàlla suñu boroom, dinga ragal a wax lu du dëgg, dinga ragal a wor, dinga ragal a tooñ. Yooyu yépp ragal Yàlla mooy may nit ki ngir mu bañ koo def, te yooyu ay loraange la lay jural ëllëg. Mbokk ma ne la dafa am koo xamante ne ab xaritam la am. Xarit bi nag dafa ragal a ragal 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 ba nga xamante ne moroomam yépp am nañ doom taawlu, am ñaareelu doom, ñi ñetteelu doom, ñi ñeenteelu doom. Mu am nag ragal tax amut jabar, ndax daa ragal ba tund wépp xam ne moom ab tappet la, ab xax la, xax. Kenn nanguwut mu takk sa doom, benn jànqit nëbbu ko. Boo waxee mën a Yàlla tere diw doon sama jëkkër, ah bu dara ñëwee muy làqu sa ginnaaw wóorut. Koo xam ne fu mu génn, fu mu xeexe ñu yot koy dàllam, du xeex sax, balaa xeex daw. Boo ko tooñee duma ko, du doon sama jëkkër. Yàlla dogal mbir ma doon loo xamante ne naqareen xaritam bii, xaritub séréeram bii. Xam nga séréer yi samay kal lañ. Baay Jaañ Fay ustaas, ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm, moo jiite diine ji fii. Di siyaare Sëriñ Moustapha Gaye di sama rakk nekk fii ci Daaru Marnaan, di siyaare Soxna Busa Gay nekk foofu ci Daaru Tanzil, di ko ñaanal jàmm, ñaanal njabootu Baye Mangoone Caam gépp. Lim fi bàyyi woon Yàlla nañ ko àggale ca Baye Mangoone, Yàlla xare ko àjjana ji gën a kawe. Di sàkku ñaan guñ ma defal ci Sëriñ Seexuna mooy Sëñ Abdul Ahad, di ko siyaare, di ko ñaanal jàmm, di siyaare mboolem ñiy bëgge rajo bi, di leen ñaanal jàmm. Mu mel ne waa ji ragal tax na mu am jafe-jafe ci jabar, wante xaritub séeréeram bi daal na ko léegi nee na ngay def, da ngay jéem a takk sa fit, bu subaa ca yoor yoor dinaa soppali ko gaynde, dinaa ñëw ci teen bi, su ma yuuxoo ñépp danañ daw. Boobaa na nga jël seet wi, boo egsee wut si ma xaj, dóor ma ko ndànk, ma départ, nga topp ma ba ma génn dëkk bi. Mu ne kon baax na. Bi ñu demee ba yoor yoor bi dang, nay di naan si, jigéen ñi di demelaan, ñii di root di sotti ci mbalka yi, ñii di kañu, yuuxoo yi daw, dew nda ji bari lool. Waaye nag yi di nàññi fële, yëkk yi walga soo ko jam seen béjjëni ci suuf, ndax foofu booba yëf yi neex na lool. Pol yi jooy xiic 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 ji, ñu jikki-jikki rek dégg gaynde ga yëmu, ñu ne ah, ñépp na teg waaw. Mu del de, ñu ne ah, loolu de njaaya ne tuuti ñu seen ko muy calli dugg si ci dëkk ci jub si teen bi. Nit ñépp départ, kenn ku nekk ñi yéeg ci garab yi, ñee daw dugg ci kër yi, ku ne nag làqu fenn, moom mu ne fa tekk moom dong rek. Ñu wax mu ne roseet yat wi daw wuti ko, ñu ne yee ay ñun de am nan kersa, ndeke diw mi ñu daan wax daa ragal, daa ragal, ndekete booba ragalutoon daa. Laa ilaha illallah, diw ñépp daw dawul rek doy na. Ñii di lox fee naan ay ku mos a gis lii. Mu daal di waaxu rek wuti gaynde ga. Gaynde gi ne tekk taxaw, mu dem ba jub ko daal di taxaw, dana ko ndax yow la, est-ce que yow la? Gaynde xam nga bi mu soppali koo gaynde moom dootu mën a wax, te bu nee ŋaa rek xam na ne waajam bi ab ragal la, bu ŋaaxee rek mu départ. Mu daal di wëndeel geen bi, mu daal na ko ndax yow la? Gaynde gi daal di ñaadam ñaadam wut si ko, daal di koy fóon. Bi mu ko fóonee rek sawaay ne tekk benn place, mu daal di gaynde ga wàññiku, cal daal di génn dem, nit ña départ.
Fu ne waay jóge fa, ay diw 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 diw, damay bañ a waxu tur kat, bu ko defee gaa yi jël tur woowu ku ko tuddate ñu ko ñaawale, moo tax tudd mu tur. Diw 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 ñeme na gaynde, diw ak diw ak diw góor a tey rek jigéen ñaan tey de yaa may takk, ñaan bi laa yaa may takk, ñaan waaye te saa doom laa koy may, yéen ñu koy doon koy may doom ma doom. Ku ne coow nit ñi bàkku départ wut si ko, bu ñu egsee daal ka fa jëkk dem ko ne laal dana këndang fi suuf, ndeke bi ko gaynde gi foo ne dee na bu yàgg, ne fi suuf këlëng, ñëpp ne inna lillahi wa inna ilayhi, ndekete diw ñemewut daa dee, ñu daal di koy jël suuli ko. Kon ñu ne la ragal du jam guy. Xaritam bii ragalam gii mu ko bëggoon a jàppale ba soppali ko gaynde, dikk ne ko bu ma agsee ci teen bi nag ma dàq dóor ma yat bi, bu ko defee ñépp ne dangaa ñeme ndax nga mën a am jabar, ndax ragal la tee am jabar. Ma ne la ragal du jëm guy. Gis nga fi mujj, far na dee. Kon nga gis ne fit dañ koy takk, nit day am fit. Tooñ rek la nit war a ragal, ragal Yàlla la nit war a def. Ca ragal Yàlla boo ko defee di nga ragalu tooñ, di nga ragalu mooy. Kon nañu jéem a ragal Yàlla ca sax ci mooy mbir mi. Kon mu mel ne ëttu Baay Cheikh da leen di baamtul li nga xamante ne mooy laaj yi, ñu doog a jéem a yëkkati jataay bi. Mu mel ne laajoon nañ leen fi ne leen kon bu cax yi ak laaj yi lu ci des rek bu soobee Yàlla dañ ko àggale suba ak jàmm ci émission bi ñu tuddee soxna Ndey Njaay moom Baay Bada Njaay, di soxna Baay Bada Njaay, di doomi Baay Njaay, Yàlla na ko Yàlla dool leer moom Baay Njaay rek, di magi soxna Mbeen bañe ñuy siyaare Baay Bada Njaay, sëñ Mot Jóob Baay Faal safaru bis kër sëñ Moustapha moom sëñ Masamba, soxna ña nga kon tey soxna Pulla ak soxna Faama ak soxna Njaay ak soxna Faat Jóob. Di leen ñaanal jàmm. Waa Paaleen ñu ngi leen di siyaare, Baay Cheikh Samb, sëñ Madiama ñu ngi leen di siyaare, di ñaanal Baay Xabbaan Jeng, Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Soxna Naar Mbàkke ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm ak sëñ Bàcci Juuf doomam, soxna Looto Juuf, di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp. Mbokk ma ne la mel na ne waxoon naa leen fi ne leen yii laa doon laaj. 88 628 19 05, mbokk ngoogu ci dafa rëcc waaye na jaaraat ci 88 628 19 05, juróom-ñett fukk ak juróom-ñett juróom benn téeméer ñaar fukk ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent tus juróom, wala 88 628 19 05, juróom-ñett fukk ak juróom-ñett juróom benn téeméer ñaar fukk ak juróom-ñett juróom-ñett fukk ak benn tus juróom-ñett. Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fal noo ko boo ko bëgg. Bu ko defee ma ne la téléphone mooy ak jollosu, ak jollosu. Ma ne la audio mooy li nga xamante ne mooy ak ndéggat. Bu dee bu xonq bi am riir la, vocal bi mooy audio bi mooy am riir, vocal bi mooy li nga xamante ne moom laa la wax léegi nga jàpp ko ak ndéggat. Kon mbokk mi, kon nga ne badd ma ak ndéggat mooy envoyé ma ab vocal. Kon mbokk ma ne la ku dem tëgg ma caam teg la tànk, dégg nga bàyyi mot caam andi na ci benn noonu mu andi ci beneen muy ferñeent yooyu nga xamante ne mooy jóge ci taal bi lakk la nga ne nga watamtiku, loolu tam bokk na ci macaam. Yooyu yëpp daañu na ko wax macaam. Ma wax la salawlit mu wax ko mooy li nga xamante ne mooy ruyit yi des ci biir taal ba nga xamante moom mooy gàmb ba, ab gàmbu la tudd, muy fi tëgg yi defee noonu, mooy ab gàmb fi ñuy lakke di ci xelee wala ñu ci soy soy bi, maanaam dugal weñ gi ci biir tàngal ko ba mu xonq. Bu ko defee la nga xamante ne moom lañ koy, bu dee weñ gu dijj gu dëgër lu demee ni ki weñ goo xam ne dijj ne am mbagg, bu ko defee ñu bëgg koo yaatal wala ñu guddal ko, li ñuy walaa joon la saddu. Saddu genn weñ lay goo doon goo xamante ne day mel ne ab bolde, day am ab kuttumbalu bu mel ne sa mbagg mi boo sa loxom ndeyjoor bi boo ko defee nii ñëpp ko, li ñu daan wax dama lay won sama doole, maanaam fi nga xamante ne moom la ñuy wax jinax ji diggante mbagg mi ak concali neewi neewi boobu ni muy mel noonu la saddu du mel, day def mbulung am Aw sew-sew ci kanam nga di ci jàpp ak bopp bu ne coret bu tuuti ca kanam, ca cat la mel ne jubbu. Loolu mooy ab saddu. Moom ngay jël nag tàngal weñ gi di ko ko dóoree, di ko ko dóoree, di ko ko dóoree ba mu oyof, nga xam ne bu dee lu ñuy sewal la nga moccali ko, nga doog a jël mart bi nag bu gën a oyof di ko dàq. Dàq mooy di ko guddal, di ko dóor muy gën di gudd ba gudd. Loolu mooy dàq. Am na machine dàq nag ci tëgg sayaa xel yi, muy tëgg wurus yi. Kon loolu mooy loolu. Suur wax naa ko, naaj naa nàndal itam. Nàndal boo ko déggee mooy nga liggéey jaasi wala paaka wala genn jëfandikukaay ba noppi, nga defaroon ko weñ gu ñeme, waaye tàngal ga nga ko tàngal tax na nooy na, nga daal di koy jël, wala aw sémmiñ, nga daal di koy jël tàngalaat ko ba mu tàng, nga fab am ndox di ko ca teg ndànk, mu naan ci sus sus sus, ngay xool bu tàngee lu ëpp day ñeme ba bay fott, waaye danga koy nandal nandal gu yem. Nandal ga bu ëppee day fott, moom bu dee sémmiñ day fott, day gaaw a damm, day def ne fet. Kon loolu mooy nandal. Kon mu mel ne andil nañ leen bàkkta la bàyyi kii waxoon ne da ko fàtte. Bàkkta boo ko déggee ak mëq doom moom lañ koy soxee. Bàkkta da ngay jël genn weñ gu sew, tàpp cat la ba mu tàpp, nga defal ko kuttumbal mu mel ne ak ndomba. Ni buñ ko defee lii tëjug ndomba noonee mu mel, nga xamante ne daa def ab kuttumbal, nga xam ne boo ko dugalee ci gaw bi moom nga koy téye, noona lay mel nag, waaye sampe ci ak weñ. Bu fekkee da ngay sox maq doom gi, nga jël doom bi def ba noppi, da ngay jël bàkk te boobee rokkase ko cat la ba noppi, fab tupp bi def ci, muy benn morceau sagar. Moom lañ ko daan def, waaye mujjoon nan ñun perméable lañ koy defee, ndax sagar bu fetal gi tàkkee dafay des, mën naa lakk ak daay. Daa mujjoon ñun bi ñu ko daan def, buñ daan sox fetalu maq doom, moom la ñuy jël perméable lañ koy sox. Bu ko defee nga doog a jël merso mi, muy bal yi beteex bi, daal di ko cay def. Beteex boobu noo ngi daan jël benn potu lanti baas, muy pot bu mag ba tamaate yu mag yooyu, moom daan di jël duy ko bàq ba mu fees, ñu jël ak ban weñ gu sew di ko ca jam gu tolloog lañ bëgg ba mu def ay bën bën, ñu togg beteex bi sotti ko ca biir, mu dugg ca biir. Boo sottee mu def ay weñ yu ne sañ, nga jël ab pince, maanaam ak ñiim, di ko dagg ba mu doon dagg-dagg yu sew, nga def ko ci butéel di ko yëngal ba mu ratax. Ñoom lañ daan jël tudde ko merso, moom lañ daan sol ci li nga xamante ne mooy gémmiñu fetal gi. Boo ko ca solee, jëlaat tupp def ca. Tupp boobu nga ci mujj a def nag di ko ko téye, mooy moom nga koy téye, mooy tupp nga xam ne boo ko juutalee du sottiku. Tupp boobu nag moom danga koy puus ba mu tege ci rek nga bàyyi, waaye doo ko rokkos. Boo ko rokkosee day waral boo nee tegg fital gi nii di tiire da lay wéq. Boo tiiree danaan bëreet dem delsiwaat dal ci sa kaw. Maanaam fital mboq doom moom foo ko tiiree da lay wéq, waaye tupp bu dëgëree ci la wéq wi metti dëggantaan. Bu ko defee tupp bu njëkk bi nga xam ne mooy puudar bi nag, da ngay jaaxaanal fetal gi di ko tupp. Bu ko dee simili ba puudar ba agsi ci, ndax bu simili ba bu ca puudar ba agsi wut day tax boo ŋaagee fetal gi ngëleem gi tiim ko, nga teg ci capsule bi, boo tiiree bu tàkkee day rate, ndax day fekk puudar ba sës ca woon. Waaw, bu ko defee nag bu posen boobu tàkkee day yeex a àgg. Capsule la tudd. Capsule boobu bu tàkkee tëf lay def, waaye day fekk mu sësoog li nga xam ne mooy puutar bi. Bu ko defee li ñuy wax doom bi, muy moo la wax ne mokk doom, mu daal di tàkk kor ba ji bium. Bu fekkee daa ne bum, nga xam ne kon jam na, bu ne tuuru di léew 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 garab yi di ko jël, nga xam ne kookom fetal ba mooy na. Ñun xàmmee woon nañ sox bu jam ak bu jëmut. 88 628 19 05. Yooyu yëpp maa ngi ko jàng ci dëkkandoo kër sëñ Mayib Baye Maam Gora Thiam. Dëkkandoo la woon, bu ma jàngi wutoon rek maa nga fa, dañ daan ànd di rëbbi di def lu mas nañu rëbbi nag, ma réeroog ñoom, nga xam ne keroog kenn jamut ba ay naat lañuy ay cokkeer la ñuy rëbb ki lëg ak ay xati ron yi ak yu demee noonu, ay toq ak yooyu rek lañ daan rëbbu, ak ay cokkeer moom lañ daan rëbb. Ma réeroog ñoom nag, léeg-léeg yaa ñu gis ndobin, fekk damaa gis ay ndobin topp leen far réeroog ñoom. Kenn ñemewutati tiire, ndax ay rëbb yu réeroo ci àll man ngay tiire fekk genn garab a dox seen diggante. Bañ ma gisee lu ne yàq nañ ma ko. Booba ndaw laa woon nag, lu tuuti, am sama fetal ak bopp bu ndaw. Loolu mën naa leen cee defal émission spéciale.
Kon 88 628 19 05. Kon andiloo naa leen ki nga xam ne moom laa tuddee émission bi, mooy Baye Modou Thiam, da di tëgg. Moo tax ma indi woon yooyu laaj ko, nga xam ne loolu ci mbaarum tëgg lay nekk. Kon mu mel ne bond li waxoon naa ko, mooy bën bën bu ndaw nga di ko yokk ba mu gën a rëy, def ci ak weñ gu ko ëpp, loola mooy bond lu. Waaw, dëbës mooy ndab loo xam ne daa dem ba taat wa yàqu, nga jëlaat geneen weñ daal di ko cay daa te koy defal, loola mooy dëbës, nga dëbësal ko ko. Gaw mooy loo xam ne daa téye mbir ak weñ goo defar ba mu jekk, nga téye ko ñaar yu àndut, nga def ko ci mu téye ko, maanaam mel na ab takku la, waaye day doon ab gaw. Xoob boo ko déggee ak rafetal la, moom la ñuy defar dara ba noppi rafetale ko ko, tëgg koy liggéey, ñu def ko ca nun ko mën a rafetale rek, loolu mooy xoob. Mel ne waxoon naa dàq itam sémbu mooy maanaam li ngay waaj a def nga boole ko lépp, tàmbali fee, tàmbali fee, tàmbali fee, teg di ko topp par ndànk di ko eggale, mooy aw sémbu. Loolu mooy sémbu ci wolof. Kon mu mel ne suba ak jàmm sax dinañ ci dugaat as lëf ndax daa des, waaye bu ko defee cax yi dafay nekkaat ba suba. Mu mel ne émission bi teg mi ngi toll ci bëgg a jeex. Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu mu ngi tudde woon émission bi sëñ Mor Thiam moom Daaru Tanzil, di ko ñaanal jàmm ak ku njabootam ak ku tudd ak Moodu ak Thiam, Baye Mor Thiam, jërëjëf. Kon mu mel ne sëriñ Mor Tambe du sama jarbaat, woote woon na ci di ko ñaanal jàmm. Baye Mor Thiam moom itam woote na, moom itam ñu koy siyaar di ko ñaanal jàmm ak ku tudd Moodu ku sant Thiam. Soxna Mami Ndiaye woote na, ñu koy ñaanal ak ku tudd Mami ku sant Ndiaye, di leen ñaanal jàmm ndar képp leen ñoom ñooñu woote ñëpp. Soxna Ndumbe Thiam doom la ci Baye Mor Thiam, moom itam ñu koy ñaanal jàmm, moom itam ak ku tudd Ndumbe ku sant Thiam. Ak soxna Gàmmo Thiam moom itam soxna la nekk foofa, di ko ñaanal jàmm ak ku tudd Gàmmo ku sant Thiam, yàlla na leen jàmm ndar képp. Soxna Kumba moom itam ñu ngi koy siyaare, soxna Kumba Thiam moom itam soxna la nekk foofu, ñu koy ñaanal jàmm ak ku tudd Kumba ak ku sant Thiam. Naka noonu soxna Mami Ndiaye moom dellusiwaat na, muy ñaareelu delluseem di soppe ci Baye Mot Thiam, di ko ñaanal jàmm ak ku tudd Mami ak ku sant Thiam. Sëñ Kabbu moom itam woote na, sëñ Kabbu Jigo moom itam woote na, di doom ci sëñ Mor Tambe du nekk foofu ca Ndindi, du sëñ Fàllu, ñu koy siyaar di ko ñaanal jàmm ak ku tudd Kab ak ku sant Jigo, ñuy siyaaree itam sëñ Mor Tambe du ci rafetal gi, di ko ñaanal jàmm. Mu mel ne DJ mooy ñëw bu ma jógee, wala mu mel ne DJ Kamori moom moo ne ci xarala gi, waaye su mën a ñokket ab diir moo naan ñuul, fas yéene leen a bégal, ñu koy ñaanal jàmm, di ñaanal mboolem ñi ñuy déglu jàmmi àdduna ak alaaxira. Waltuf bina wa xawina wa kunnana wa hablana wasal xitaama rabbana wa salina ala nabi wa salimi wa aqdi baajate kulli muslim. Yàlla na Yàlla doolee dimbali, doolee jubal suñuy mbir ak mujj gu rafet. Wa hablana taysiira wal falaaha fii kiltayni daarayni wa najaaha. Yàlla na Yàlla def jàmmi àdduna ak alaaxira ci mboolem ku bëgg rajo bi ak ku bëgg a woote ci mënoo woote, ak kilifa diine yépp, rawatina njabootuk sëñ Rijaal Sekk, njabootuk maam Cheikh Fall, yàlla na ñëpp am jàmm. Kon mu mel ne ñi nga xamante ne ñooy Baay Faal yi ca ñu dénk leen dëkk bi, ñi leen di jàppale ak ñi nga xamante ne ñoo ca jàpp ba Baay Faal yi lu ñu gis lu ñu tere, ñooñu ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm ndar képp le. Borom kër boo xam ne daal fexe nga ba Baay Faal yi du ñu gis luñ tere, nga xam ne Baay Faal yi bu ñu xëyee wuti dañuy donte dañuy rëbbi dañuy sooy, yàlla na la Yàlla defal jàmm ndar képp la. Képp kilifa goo xamante naal yar nga sa njaboot, fexe ba lu ñuy tere duñ ko def, ba Baay Faal yi duñ gis ku ñu tere, yàlla na la Yàlla jàmm ndar képp. Yàlla na ñëpp am jàmm ak mujj gu rafet. Ku ne amin, mbiram ya jub, lu waay def boppam.
جل جلاله بالألقاب عن حالف أفضل الاسم علي سلام الله ما دام مصطفى ومولاي المولى بي أصب الزفي.
88.5 FM.